ربنا الكريم والآل وصحبه ذوي الآلاء ما تجد وسام الزبايا هذا ويد يعمل أوجاي مبتقي عون المجيب داي واستكي إلي ما من الضرر قد مسني أراني مهدرر. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، ربنا، فاحضر لنا بجاه خير العالمين على دمه، ثم بيمن رمضان الأسدي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم يا الله يا رحمن.
Ko ɓe puɗɗi waɗde ɗo ko, vraiment minen, enen Kanelnaaɓe, en mbiyata ko alhamdulillahi rabbil alamina, jettooje ngoodani Allah. Nde wonno kala ko njiiɗa e huunde e aduna ko sababu. Sababu o jeyi ɗum ko Serigne Touba Khadimou Rassoul. Omo jari ɗum. Kadi omo jari waɗande ko ɓuri ɗum. Sinno ko jogogal, wona barme gooto tan waɗante, ko barmeeji 10. Waɗe e leeɗe he mum, yimɓe gooto heen fof yiya heen hoore mum. Sabu ko ceernaajo pelluɗo jiyaadi, annduɗo holko firti won l'islam. Sabu sinno so ɓenni kanko tan, rewri heen wiyete ko Seykou Oumar, walla wiye Alaji Malick, walla wiye Seykou e ko way, e ko wayno, e ko way noon. Kono vraiment en njetti ɗum Allah. En ñaagiima yo Allah ɓeydu haa heewa, yo Allah ɓeydu ɗum, yo Allah yaañu haa heewa, gooto fof yiya heen hoore mum. Min calmini banndiraaɓe ɓe wonɓe ɗo e Kanel e wonɓe diaspora fof, min calmini, min njuuriima, min mbiya kam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, asalaamaaleykum waa kër gi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, lii moom boo gisee nga xam ne jëfi murid la daal, ndaxte ab murid moom fu mu dem rek ambassadeur la fa war a doon, dafa war a am jikko bu rafet bu wane, ndax ki ñu yaakaar mooy Sëriñ Tuubaa, loolu la ñu jàngal. Lépp lu ñu am dañ ko war a bokk ak mbokki jullit yi.
Ndokkeel ci weeru koor wi, di leen baalu àq aussi, di leen baalu àq. Waaw, ñu ko doomu mbokki taalibe yi dañuy dajaloo fii chaque ngoon à partir de 16 heures fii nii ci boppu koñ bi, ci marché bi, di tàngal ay café, di jënd mburu, di defar ndox mu sedd ak bisaab, di ko jox jaamu Yàlla yi woor. Loolu nag xëy na day loo xam ne fa mu jógee, fa ñu jógee foofu la jógee, mooy Touba. Ba tax na fépp fu ñu dem rek dañ koy yóbbaale.
Ci kaw suuf rek bi muy ñaan dalaa ñaanaleel. Kon ñun fu ñu nekk rek lu ñu yor Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Yaakaar naa amuñ lu ñu war a denc daal, lu ñu yor weeru koor bu ñëwee, bu du weeru koor sax ñu ko war a génne, rawatina bu dee weeru koor gi. Li ñu am dañ ko war a bokkeek mbokki jullit yëpp. Ndax ñun fu ñu dem rek ay ambassadeur lañ fa war a doon. Dañ fa war a représenté yoonu murid yëpp. Fu ñu nekk dañu war a am ay jikko yu correct. Te yaakaar naa murid yi fi nekk yëpp, dëkk yëpp, te yëpp loolu la ñu wane. Ku leen gis da ngay gis seen liggéey lañ nekk, demuñ ci benn yëfi caaxaan, amuñu kenn xarma Yàlla. Biñ fi ñëwee tamit waa dëkk bi yaatal ñu, yaakaar naa kon lu ñu yor war nañ ko war a delloo ci dëkk bi, bokk ak doomi dëkk bi. Loolu dong loon daal, loolu daal lañ ci.
Ñoom lu ñu yor bu koor ñëwee du ko fi bàyyi, koor bu ñëwee li ñu yor lépp lañ ciy def, te bu déwénee ñu amaat lu ëpp loolu. Kon ñun tamit ñaanuñu Yàlla mu yem fii, dañoo bëgg at mu nekk ñuy am xaalis bu bari di ko ci def, te bu at mi ñëwaatee ñu amaat lu ëpp loolu.
Mun nañu ne murid ndigal.
Kese, ndigal kese moom la ñuy jëfee, moom la ñuy wéyee, moom sax la ñuy nelawee.
Kon ndigal la.
Kese ndigal.
Assalamu aleykum, banndiraaɓe julɓe. Ko jolfuɓe ko mbaɗata ko, ko huunde moƴƴere wonde fayida. Kala julɗo to waawi yaade, so ari haa ɗoon, ɓe ndokka ɗum kafe, ɓe paltaaki hay gooto. So a hokkii ɓe, so a hokkaani ɓe fof, kamɓe dal ɓe mbaɗi tan ko sabu Allah quoi. Ko mbaɗi ko, yo Allah naw ɗum yeeso. Ko ɓe njiiri heen ko kadi, ko ɓe njiɗani koye maɓɓe ko, yo Allah waɗan ɓe ɗum. Ko ɗum tan ñaagiimi Allah quoi, ko huunde moƴƴere quoi, wonde sens quoi, ne waɗi sens moƴƴere. Assalamu aleykum, banndiraaɓe julɓe.
Assalamu aleykum, onon fof on calminaama. Eyyi, waaji ɓe kam ko mbaɗa ɗo ko ene moƴƴi. Eyyi, ittude kafe kam ene hokka juulɓe. Kadi neɗɗo hoora gila subaka haa kikiiɗe. Après kokka ɗum ko taƴiri, vraiment ene heewi baraaji quoi. Kadi so initiative moƴƴo. Eyyi, kala jogiiɗo heen huunde kam yo waɗan ɓe heen kamɓe ne. Après walla ɓe e haa affaire o ɓeydo waɗde yaaru yeeso. Par ce que ko 30 jours ɓe njiɗi waɗde. Eyyi, ñande fof aɓe mbaɗa. Eyyi, yo Allah waɗ heen sutura, yo Allah.
Ham, wallahi, machallah, kafe ɗe mbaɗata ɗo ɗe kay, tellement jeune. Kadi no mbaɗata ni ene yooɗi, ene moƴƴi, ene feewi. Won ɓe ngannduɗaa heewɓe, woni almuuɓe, hay ɓe nganaa almuuɓe, ene ngara sah ƴettude kafe. Kadi ɓe mbaɗirani ɗum pour affaire de commerce, wonaa commerce. Ɓe ngon hoye wallude, kadi tellement kadi ɓe ngon hoye wallude. Alaa ko ɓe dañata heen, so wonaa ballal e ndaarde baraaji. Goɗɗum kadi alaa heen. Machallah.
Wax nag café gi mbir a ci ne, lii mbir da cee nekk. Kii tey jii bu fekkoon ndax bi ne suba la koor, fee leen teg ci lu ndaw, tàmbalee ko ci fas ko ci Cheikh Ibra, lépp di Cheikh Ibra nag. Di wax ne lii mën nañ koo saxoo di ko def fii ba weeru koor gi jeex. Mbooloo mi day xëy di gën a yokk, doo xam ne leen di woo. Da ngay gis koo xam ne day jóge ba garage, ñii dañuy jóge ba biir Yirlo bi laaw di ñëw. Lépp li ko waral mooy café gii. Xeebu na, xeebu na ci jëmmam parce que café la, dafa ñuul rek am suukar. Mais mbir mi mi ngi ci biir. Kii boo koy def te doo am sobe, loo ci fas Yàlla suñu borom da la koy defal.
Auzu billah. Ginnaaw bi ñu sante Sëñ Tuuba Xaadimu Rasuul, sant Yàlla bu baax. Di sant tamit mbooloo mi, waa Kanel gépp ñu ngi leen sant vraiment, ndax jàpp nañ si ñoom itam. Lii nag boo ko gisee tamit xëy na daana fi am sax, mais tey jii dañ koo jël rek, ndax xëy na ñun ñi sax dëkkuñu fi, ay étranger lañ fi. Waaye Kane dafa nekk loo xam si ne rafetlu nañ ko lool si dëkk bi, te ay mag si dëkk bi sax ñu ngi ñuy woo, duñu wax ne li ngeen def nii rafetlu na ko si dëkk bi ndax mosu fee am. Lii nag dañuy ñaaxaat ne pour bu fi jógee ëllëg, ñi nga xam ne si ñoo fi nekk, muy xale dëkk bi, jeunesse bi, ñu roy si lii di ko liggéey. Pour lan? Ñi fi nekk am na ñoo xam si ne seen loxo jotu seen ginnaaw, muy que ne bari nañ fi, mënuñu wax ñëpp. Lii fi lañ jël chaque jour, dañuy ñëw fii di jël si ndogu fii nii, ñu bari, gaal yu bari fii. Mais sant Yàlla ndax ñun loolu lañ si bëgg. Buñ sañoon ñëpp dañuy ñëw jël si, buñ sañoon day romb fii, mais suñ doole matewu ko. Mais liñ si mën ak liñ siy jëf, incha Allah dana si dem ba jeex. Chaque jour buñ xëyee dinañ màjjal pour loolu def si ndogu yi. Dañuy jël suñuy poos di def, dañuy jël suñuy poos di def, ndax ñun ñoo njëkk a jëf, ñeneen ñi doog a ñëw. Ñun ñoo njëkk a jëf, ñeneen ñi doog a ñëw, ndax boo jëful keneen bu du nangoo jëf. Te affaire bi moom amul man amul keneen, jëf jël la rek.
Mi yii wuro ngo hannde woni Laaw, woni Colol, yimɓe fof ko ɗo ngarata arande kafe. Eeyi, sukaaɓe mawɓe fof ɗo ngarata arande kafe. Kadi ko moƴƴere tan ɓe njaari heen, sabu Allah. Eeyi, kadi yo Allah naw ɗum yeeso quoi.
Affaire o moom ene rewi laawol quoi. Vraiment ne arrange leegal ngal kadi aussi. Sa ƴeewi heewɓe ko ɗo ngarata, segannooɓe galle mumen fof natti seggude galle mumen, ngara ƴetta ɗo ene kafe, sukaaɓe e mawɓe. Vraiment ne waɗi min arrangé minen fof, leegal ngal fof.
Lii nag du lu ndaw. Joxe aw ñam chaque jour yombul quoi. De wax na ñu ngi jégalu bu baax, di nuyu waa Kanel ñëpp. Ndax lii yombut. Daanaka buñ ko jàmpalee di ko def, Baye Fall yi ci leen bokk, mais ahlu Kanel tamit ci la bokk. Di wax ne ñu ngi sant waa Kanel gépp, di gërëm ñëpp, di wax mbooloo mi tamit ñi nga xam ne ñoo ko bokk taxaw muy Baye Fall yëpp. Jëwriñ ji di Lamp Fall, ki ci topp di Jibi, ñu ngi ziare ñëpp. Waañu ñun ñoo ko yor wàllu café gi, man Assane Laay, Madial mi Xaadim moo ko yor, Abdou ak Cheikh bu gàtt. Ñu ngi ziare ñëpp, di wax ñi ngi rafetlu nag waa Kanel ci waa Kanel. Di rafetlu yow mi nga xam ne yaa yor site bi, ñu ngi ciy rafetlu bu baax ndax lii lancement la. Lii day jàll parce que boo ko dugalee ci foo ko mën a dugal ci site yi, ku ko gis day xam ne Kanel ñi ngi def ay ndogu.